Fas gi ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar, si la ñuy jox fas ak kaggu. Kaggu ko nag si lañ génne fas bi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nay, képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan. Lamine, fas gi boo ko takkee ndigg, maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or, soo takkee fas gi balaa man 2 waxtu bu soobee Yàlla di nga yëg sa bopp baax. Te fas gi bu dee mi ngi sa ndigg, bu dee say dara dafa tàng, fekk tekki woo ko, mën ngaa bañ a àgg. Fas gi boo ko takkee, jëru ngay naan dara, jëru ngay sangoo dara, jëru ngay takk dara. Lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox, soo takkee fas gi bu neexee Yàlla di nga tàggoog moom. Fas gi nag képp ñi ma yàgg wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon ci fas gi gisuma ko, ma bàyyi jox fas gi.
Am ngeen jàmm. Ok. Attachez vos ceintures immédiatement si vous êtes dans le monde qui sont beaucoup derrière toi. Il faut porter vos ceintures. Si tu es dans un lieu qui se trouve des personnes, beaucoup de personnes que tu ne veux pas qu'on entende ce que tu entends, il faut porter votre casque, s'il vous plaît, parce que les xibaar d'aujourd'hui, wax dëgg Yàlla, daa xaw a koro ñolle de commencement yi xibaar yi, wax dëgg Yàlla. Takk leen seen casque yi bu dee da ngeen nekk ci mbooloo. Takkal sa casque bi bu ne xëri waxuma ko woon nag, takkal sa casque bu dee da ngaa nekk ci nit. Na nga def ak coono. Yow gone nga, dama jox sa yaay téléphone bi ni ko xoolal xëri. Demal da bul wax, demal jox sa yaay téléphone bi, defal lu gaaw. Yow laa xaar de, danay ñu say cour de. Dama jox sa yaay téléphone bi yow. Gone nga. I soof nga torop. Jëlal téléphone bi ci xale bi yow. Da yaa ngi may dégg. Mbaa kenn yebul, am nga jàmm. Voilà, teel téléphone bi, dàqal gone ga mu dem. Ba ñaari baat yi jàll nga soog a jox téléphone bi gone gi. Parce que gone yi day seetaan xëri, ñoo kenn demul ñu des. Ok. Takk leen casque. Boo nekkee ci mbooloo takkal ay casque. Ah, day leer de. Boo nekkee ci nit takkal say casque. Bu dee da ngaa jël sax téléphone bi jox ko sa doom, récupérer téléphone bi. L'avion va décoller de. Barke sa ma décoller du ma taxaw. Ok. Attachez vos ceintures immédiatement, encore une fois, et portez votre casque. Masque sax boo ko ci mënee teg, teg ko ci. Barke yow mal xiyam. Li gën a fëcc ci cuukeeli xibaar yi laa leen waxoon démb. Ngóor si nga xamante ni moo dëkke woon laal yaayam ci fair play, ku corriger yaa xam ngeen si seen ñuus lay kuur. Ba mu jàmmaarloog yoon la mu xamal bay procureur ak bay juge, nee na leen wax dëgg Yàlla maa ko def, maa dëkkee laal saa yaay matin bi di soir, barke yow mal xiyam. Waaye li ma ko doon def loo nag du saa tayeef, parce que nag man damay suus, damay utiliser ay ñoom cocaïne, ay yamba, voilà. Loolu lay utiliser, moo tax mu laal yaayam ci fair play, ku corriger yaa xam. Am ngeen jàmm. Ne lu ma bëgg man moom, lu ma suus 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 moom yaay fi laa koy ba. Suus ak laa dee, waaye yaay nag wax dëgg Yàlla lu ma bëgg bëgg jigéen nag yaay fi laa koy ba. Am ngeen jàmm. Waaye infirmière bii ci Kër Massar kenn demul mu des, ki daj dëpp gi. Infirmière bii ci Kër Massar moom daa taxaw, infirmière képp la kat, waaye daa taxaw ni moom ab gynécologue la, gynécologue. Am ngeen jàmm. Moom gynécologue, infirmière gynécologue, ku corriger yaa xam. Ma nga jàpp ndaw sa, ma ngi koy patam patamee, waa ma ngay làmbu cuus ya. Ma ngi koy raay, ma ngi koy raay, ma ngi koy ak ma ngi koy biisu. Moom gynécologue, moom infirmière qui se transforme à sa propre métier de trafiquant de personnalité, un gynécologue. Ma ngay raay. Ma ngi koy raay nii may waxee yéen, mi ngi koy raay, mi ngi koy raay. Moom infirmière bi ni gynécologue la, ma ngi koy raay. Teg na ko ca. Ma ngi koy fóon, biisu na ko, wuy def na ko ca. La ko mujj laal de, laal na ko de. Sa xooni li non non, man réew mi non, Sénégal nag lëfa ngi fi, non lëfa ngi ci mim réew. Barke yow man xiyaam lëfa ngi fi. Moom waa ji Kër Massar la ne, infirmière la, infirmière. Kii est-ce que du sax ab vétérinaire? Barke kii non, kii jot nañu xoolaat, kii ab vétérinaire la, kii vétérinaire la de. Ay kii li may fàttali bi may buddi sama bëñ bi jamono yële ca ginnaaw, xaw ma vétérinaire laa ko jox, xaw ma ku ma ko jox, waaye xaw na maa dem yow man xuloo jël basar. Man les gens qui sont en train de se médecin médecin lu te doon ay médecin, ñi ngi toj réew mi. Barke yow mal xiyaam. À cause de quoi? Sénégal rek ngay gis, barke yow mal xiyaam, élèves yi nga xam ne ñooy jàng médecine, maanaam paj mi ñi koy jàng, maanaam at mu ne mën nañoo jël plus de 1000 et quelques personnes di leen fayal ba at mi jeex, ñu war a def concours, def examen, au lieu que ñu jàllale ñëpp, juróomi nit la ñuy jël ci 1000 personnes ya, ñi ci des ñëpp yi taxawaalu nag. Moo waral les faux gynécologues.
Les faux médecins et les faux sages-femmes, parce que ñi ko jàng dëgg am diplôme bi man ko jëluñu leen ñu liggéey, ñi ngi taxawaalu. Man mi docteur laa de, je suis un médecin de. Waaye xoola, aujourd'hui le médecin est devenu un comédien. Sénégal rek nga am barke yow man xam lëfa ngi ci mim réew. I regarde-moi ces infirmières là. Xam na ni hôpital ba amul gynécologue, mu taxaw ni moom gis ndaw si mool tooy xepp la ndaw si def daal lóor, mu ne ko waa moi je suis un gynécologue, téye ko di ko nabbu nabbee, ma ngay làmbu cus ya, ma ngay làmbu ween ya, wàcce na loxo ba. Barke yow mal xiyam, téye leen téléphone bi, jël leen téléphone bi ci gone laax neen docteur na teg na ko ca. Barke yow mal xiyam, ma ngay raay mbelle, raay mbelle, laal na ko nag. Voilà, di gën a fa ci cukkele xibaar yi. Barke yow mal xiyam, infirmière la mais hôpital ba amul gynécologue. Voilà, mu ni man gynécologue laa di laal jabar jàmbur rek, day laal rek. Noppi sa man, ma ne ko ci noppi sa man. Ah, gynécologue bi moom liggéeyam noq naa neex. Am nga jàmm, boirons le café s'il vous plaît. Ah, man de waaru naa. Am ngeen jàmm. Damay talax-laxi dajji dajji kontaan continuer focus boo ko jolle. Barke yow mal xiyam. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation, yéy na yàbbi ci ambassade yeeg ambassadeur yeeg ambassadrice yi nekk ci réew yi ak réew réewaan yi ci fair play. Barke yow mal ah kii yéeyu yàbbi, kii daa commencé faxas. Am nga jàmm. Ñu ne le père de la nation du Sénégal, pour le moment il est en train de se faxasser tous les ambassadeurs qui se trouvent dans les pays de la collaborateur de l'Afrique et Sénégal. Ku corrigé yaa xam. Am ngeen jàmm. Xam ngeen ni ma bëgg a wax, xam nga man français facile lay làkk nag. Ñu ni Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye commencé naa maanaam soppi maanaam poste ambassade yeeg ambassadeur yeeg. Voilà, ça me arrange. Fan yee ci ginnaaw am na ku ma woo naa ma ñun buñ déposé passeport dañuy toog ay weer duñ ci jot, waaye fan yi passeport yaa ngi koroñol la. Ma ne ko voilà, Baye Bassirou def effet. Am nga jàmm. Xanaa man ambassade man bu ma yóbbu Siin de, non bu ma yóbbu Siin, Baye Bassirou bu ma yóbbu Siin de, man jox ma poste bu baax rek ma doon ambassade Bagdad sax ma gënal Siin wala non Israël baaxul. Non bàyyi ma doon ambassadeur Sénégal, amul problème, bàyyi ma gérer fi, amul problème. Baye Bassirou ma ngay faxas ambassadeur yi ci fair play kontaan continuer focus bëgg a jolle. Barke yow mal xiyam. Baye Thierno Sy, am nga jàmm. Aya ah ana ñu doon naan rupture amul, am nga jàmm. Ñu ni Baye Thierno Sy dafa war a jàmmaarloo ak yoon. Baye Thierno Sy mu Pastef ci fair play daa war a jàmmaarloo ak yoon. Waaw, Baye Thierno Sy, Baye Thierno Sy ba mu waree jàmmaarloo ak yoon nu mu def? Barke yow mal xiyam, daa démissionné postam ca Pastef. Ma ne ko lu tax nga démissionné Baye Thierno? Mu ni ma damaa bëgg a yombal justice ab liggéeyam. Ah kii ndax dëgg yàlla melul ni Barthélémy Dias. Barthélémy Dias daa xaar ñu déjjati ko. Ah Baye Bar daa xaar ñu déjjati ko. Wax dëgg yàlla Baye Thierno Sy, yàlla na yàlla defal jàmm. Mbaa sàccoo nag gouvernement bi dañuy tëjee de. Ñii moom xaalis, ñii moom seen problème xaalis. Baye Bassirou ak Baye Sonko ñoom amuñu benn problème, waaye ku lekk xaalis réew moom ci kaso bi nga jëm. Ñoom seen problème loolu amuñu problème nag. Baye Sonko ak Baye Diomaye non, ñoom amuñu benn problème, ay nitu yàlla lañ. Le problème qui se pose mooy seen problème xaalis. Te Baye Thierno Sy mii su ma juumul moo remplacé woon kan Baye Abbas Fall ci fair play. Ah demal wuyu ji rek, booy dem wuyu ma da ngay wut am ngeer, am ngeer ngay wut ak tànku ginaar gu jigéen nga xooj ko sangoo ko. Baye procureur du wax, defal loolu dégg nga. C'est réew mi nag mit na nag. Ah ñun nag ñun patriote nag suñuy mbir day bëgg a mel ñun nag duñ bàyyi nag. Ah maa xam ni focus ñaata at ngay focus, ñun ñëpp dañ ñoo tëjoon, ñi tëj nañ leen ñëpp te ba tey ñu ñuy tëj ñun. Man daal vraiment je ne sais pas, vraiment man j'ai pas les mots. Barke yomal xiyam Baye Sonko. Ah man na yaakaaroon ni boo faloo tëj mi dina wàññi, waaye ñun ñu ngi tëj rek. Yaa Baye Thierno mi kii Pastef la bokk, daa war a wuyu ji yoon. Ñun kañ lañ ñu bàyyi tëj nag? Ah waaye nag ñun moom dañ naan ko juddoo ci tàgg yaroo ci tàgg bu naawul jaaxali mbokkam. Ñun dañoo juddoo ci kaso bi, ñun waa Pastef, ñun ay ñun suñuy mbir kaso xaw ma lan la rek. Man ba ma jógee Daara Xudos Mboora dem Tiwaawan génne lu Baye Sonko ab son muy Sonko namu naa la, ma naan ko bu ngeen jullee dee leen ko ñaanal. Ah Ah, ba ma tourné da ci kaso bi laa fanaan 72 heures kay def naa ko violon. Ma ne ko ci bàyyi Sonko may mbiram dëgër na di moom ku ko woy sax ñu fanaan ci ŋaam. Ah, bu ngeen jullee da leen ko ñaanal woowu de, xaw naa cee fanaan ci ŋaam de. Mais intervention rapide yi yee grand barke yow mal xiyam. Ba tey maa ngi ci Assemblée nationale. Baye Guy Marius Sagna, am nga jàmm, yéy na yàbbi ak attaqué plus marquage à la culotte. Nee na ndox mi, université yi ak mbay mi, gouvernement bi yéy leen ci yàbbi num gën a gaawe nag te ngeen gaaw liggéey def li nga xam ni moo tax askan wi fal leen. Barke yow mal xiyam. Information barré, information barré. Abdou Karim Gueye la di, Abdou Karim la moo buntu ensemble la demoon. Nee naa yaay day déposé xaw ma ab lettre pour ñu abroger loi d'amnistie bi, dindi ko. Police fekk fa patam patamee ko baare xuuri xar. Am nga jàmm ma i police mi ngi xuloog police i ñu ni les policiers, ils sont en train de se parler avec les quoi? ASP. Waaw, man noonu naa waaye ASP du lay policier. Sénégal da man daal une question s'il vous plaît, excuse me de, parce que police moment bi ñu toll nee na ASP ngeen régler seenum pecc teemale ko ci baara mbay. Ku nekk yam ci sa liggéey, maanaam ASP yam leen fi ñu leen yamloo, police yam fi ñu ko yamloo. Léegi une question pour vous les Sénégalais. ASP bii, ASP na ngeen def ak coono. ASP corps bi Macky Sall la ko créé woon pour lekk koy xaalis. Dëgg du rombi noppi, ku corriger yaa xam muy ASP. À 90% des jeunes ASP ou les femmes ASP xamuñu fu bàngoo ne, defuñu formation armée, defuñu dara, ñoo xëree yam barke yow mal xiyam. Mais pourquoi ASP? Une proposition, s'il vous plaît, monsieur le ministre de l'armée, une proposition. Pourquoi pas at mu ne li nga xam ni ñooy dem def ay formation pour intégrer à l'armée, muy Bango, muy police ak muy ENSOAC, ñaata doomu aadama ñooy def ay formation at mu ne pour être homme de loi, pour servir leur nation? Bu ñu demee ca concours ba def seeni formation, ñii 2 ans lañ leen di maintenir, daal leen di libérer. Waaw, pourquoi pas les gens qui sont libérés ne peuvent pas rentrer dans la corps policier pour renforcer la corps, mais force ASP? Ok, man Kheury Pro supprimé naa ASP. Bu ko gouvernement validé supprimé naa ko, bu ko validé wul supprimé naa ko, parce que nag wax dëgg yàlla ay junni doomu aadama la ñuy libéré armée par année. Naan wëy jeexal nañ, dañoo libéré. Waaye ñi libéré, pourquoi pas mënuñoo renforcer ji police ci fair play? Pourquoi la si waa réew mi la moo tax organisé wuñ ko? I ay badada, c'est vraiment je suis fatigué. Kii moom daa soof. Yow moom dama laa ruse waaye kon dama lay baare. Ñu ne un gars a offensé Baye Waly Diouf Bodian borom port. Waa ji daal daa xool waaye Waly Diouf ba mu neex ko rek, sénégalais ni muy def xool nit ba mu neex ko rek ni ko yow nii xuuma te li ma soof ci yow Baye Waly Diouf mooy dangaa yëg succès léegi. Léegi dañuy wax ak yow sax ngay xuggali ko di kii mën a fen nii la ñuy def di yàq deru nit ñi. Information baare. Baye Waly Diouf du sa moromu bàyyi ci fair play. Am ngeen jàmm. La chance élevée, la chance élevée. Man sama xol neexul, man xol neexul. Ay corps yoo ay ASP. Pourquoi ASP? Non, la question, pourquoi ASP? At mu ne ñaata junniy doomu aadama ñooy rengagé dem Bango def formation, ñii ENSOA, ñii école police, hein? Mais 90% dañ leen di libéré. Ñiy wër nag ma man ma demoon armée ñu man moo tax man déw ma armée, man ma demoon armée ñu libéré ma, man yii ma demoon armée ñu libéré ma moom damay am xaalis moom moo xaw ma nu ma koy amee nag. Ah, xam naa ne ñuy reyee, xam naa ne ñuy dóoree mëq doom, xam naa ne ñuy baraakee. Moo tax réew mi bari ay wëyu. Ii yow nit ki noo koy formé, wan ko ni ñuy xeexeeg lépp ba pare xëy xëy libéré ko. Moo tax at nu wurut.
Man bu ma leeree ni bu ma jëlee 1000 personnes, 200 personnes dama leen di libéré, damay jël 20 personnes. Bu ko defee du ma libéré kenn, waaye jàngal xëri ni ñuy dóore, xa wan ko ni ñuy raye, wan ko ni ñuy defee nangam. Les militaires du Sénégal sont bien formés. Nga jàngal leen loolu lépp, xëy libéré leen ci gratuit. Man ma doon ancien militaire, xam reeni retron, xam xasum new, xam lépp, ah di xëy di làmb saay poste, du ma ci fekk fukki dërëm. Non, loolu moom du nekk, loolu du nekk. Moo tax le Sénégal est le pays le plus beaucoup des agresseurs du monde entier. Ku corriger yaa xam. Ii, pourquoi ASP? ASP kooru lekkaay xaas la woon rek, jële leen ko fi waay. ASP xeeb yabu ma leen de, yabu ma leen de. Man damaa bëgg ñu intégrer leen police. Lan may ASP? Non, non, pas question damaa yeb ASP wala dama leen yéenewul, déedéet, yéene naa leen, mais damaa bëgg ñu intégrer leen biir police. Pourquoi ASP? ASP man ban formation? ASP am na formation, am nga jàmm, damay laaj rek, excuse me de. ASP fu ñu def formation? Bango. Réew mi lëfa ngi fi nag. Non, réew mi lëfa ngi fi de. Damaa xam ni yow chaque année nga libéré junni doomi aadama, junni doomi aadama bàyyi leen, te ils sont capables, ils sont admis, maintenir nga leen 2 ans, kon seen liggéey mën naa continuer. Mais doo ko def, da nga leen di libéré. Mais pourquoi libérer? Pourquoi libérer? Moo tax Chine dama kontaan ci ñoom de. Chine seen armée bi nit ñi rek ñoo ëpp population Sénégal. Armée day bari, armée warul faible de. Man moom, si je suis le président de la République, xaw ma kañ lay doon, mais su ma doonee président moom, non, armée nationale moom xam naa ne moom ñëppay def armée. Kër yi laay dugg, paa yëppay dem armée, tout le monde. Sénégal fii ku am 18 ans da ngaa war a dem armée. Après ñu laaj la nag, da ngay toog wala da ngay dem. Voilà. Àdduna wut Yàlla nit, jamono daa changé. Préparons-nous, préparons-nous de, préparons-nous. La chance élevée, la chance élevée. Vraiment sax sama xol neexul quoi, ay kooru ASP yi.
Nu muy def?
Day bàyyi.
Day bàyyi. Léegi nag su bàyyee nag léegi mooy waral célibataire yu bari seen awra day jóg ni, mais bis boo leen mayee soxna duñ si mën dara. Dara duñ ko si mën. Célibataire yu bari nga may dégg nii.
Waaw.
Ñu bari dara mënuñu ko seen soxna dara.
Day taali.
Gisoo jigéen ñi des fois dañ may woo ni ma sëñ bi waxal si borom pain wi si mbedd yi dara mënuñu ko.
Waaw, wax nga dëgg de.
Di leen gis ñu def ñi entraîné.
Waaw.
Entraînement bi si loxo yi la yem. Ma la ah awra ba zéro.
Waaw.
Maanaam dañoo mballoo mballu mballu ba jeexal. Non, naa waxaatam ni mballu taxut a bon. Xam nga booy wax mballu dañuy yàgg ñu ko am ñëpp dañ naan man sëñ bi damaa bon baaxatuma. Non, non, taxut a bon.
Ndeysaan.
Mballu taxut a bon. Mën a nekk natt, xam nga suñu borom ku nekk lim lay.
Lim lay nattoo.
Voilà, ku nekk lim lay nattoo. Ñii dañoo def mballu, ñii mu def la leneen, ñii mu def la, mais mballu taxut a bon. Mën ngaa mballu sax gën a baax ku mballuwut.
Ndeysaan.
Lu ñuy faj la, luy wér la. Mais maanaam néew kàttan boobu mu lay indil nag.
Waaw.
Xam nga néew kàttan nan lay demee?
Waaw.
Maanaam awra bi day jóg nii de, mais sidit bii si kaw du ko mën a taawoo. Bu jógee rek 30 secondes rek day wàccaat nii. Ndax maanaam sidit bu mag bi moo am problème, sidit ndaw yi moom da koy dimbali rek.
Waaw.
Mais sidit bu mag boobu nag fekk fajoo ko, doo mën a sëy.
Yow noo koy fajee?
Waaw, ñun dañ koy faj. Premièrement bi maanaam yi lañ koy faje, xam nga ñun yokkuñu.
Waaw.
Lii du yokk awra quoi, day faj awra. Day faj sidit.
Awra bu feebar.
Voilà, awra bu feebar. Da nga ko siy diw lii, da nga ko siy diw, di ko si diw, di ko si diw. Boo si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat. Am na loo garab goo xam da nga koy naan. Garab gi mooy tax mu dëgër, mën a sëy lu yàgg.